Asalaamaaleykum waa SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq. Donc tey mën nañ wax ni waxtaan bi li si ëpp, mën nañ wax ni li ëpp si journaux yi tey li nu génnee mooy li amoon tey biir États-Unis, mooy européen ak Zelensky ba fa ñëwoon. Donc ginnaaw sommet bi mu amee, moom Zelensky ñëw na fa ànd ak Macron ak Keir Starmer ak Ursula von der Leyen ak Mark Rutte, njiitu OTAN, ak njiitu Finlande ak France, njiitu France ñu naan ko Emmanuel Macron. Donc nag jot nañu waxtaan ci sujet yu bare, mais ci biir waxtaan bi ñoom ñëpp, ñoom européens yi, avant waxtaan bi, avant ñoom ñuy toog, comme ni ko Trump waxee woon noonu la amee, mooy que ni dafa toog ak Zelensky, waxtaan ak moom ba pare, ñu soog a ànd dem ci table boo xamante ni ñoom coalition bi nga xamante ni ñoo pare pour jàppale Ukraine, ñoom la mujj fekk sa taabal ba ñu ku nekk mu jox la parole, moom Trump. Donc moom premier ministre ne rencontre bi amoon, rencontre bi mu amaloon moom Trump, ginnaaw bi mu waxtaanee ak Zelensky, déjà jot na ko woon carte actuelle bi nga xamante ni fi la front bi am, que ni daf ko war a bàyyeeg Russie. Mais carte bi ba léegi des na si lu Russie war a nangu. Dafa am front yoo xamante ni si li quatre raisons yu Russie waxoon, muy Kherson, Zaporizhia, Donetsk ak Lugansk, dafa des. Ndaxte bu dee Lugansk moom 99% nangu nag, mais bu dee Donetsk 76% la nangu, bu dee Zaporizhia nangu na si 73%, bu dee Kherson aussi 73%. Maanaam des nañ espace bu mu war a nangu pour mu mat à 100%. Ndax boo zoomé carte bi rek di nga gis espace yi des. Léegi espace yooyu des, moom Poutine dafa wax ni soldat Ukraine yi dañ fa war a génn. Léegi ñoom buñ fa génnee, mën na arrêté guerre bi, ñu def benn cessez-le-feu, bu ko defee ñu arrêté guerre bi. Loolu la Poutine bëgg. Mais Zelensky moom li mu wax mooy que ni ñoom seen loi daf leen tere ñuy jël seeni territoire di ko jébal beneen réew. Loolu la Zelensky foofu la taxaw ba pare ba tey. Donc bi nu waxtaanee ba pare, moom Trump génn na, jot a waxtaan ak téléphone ak Vladimir Poutine pendant 30 minutes. Donc bi ñu waxtaanee 30 minutes, moom Trump ñëw na dem wéetoowaat ak Zelensky, moom Trump. Mais boo déggee seeni wax, ñoom occidentaux yi ak Zelensky, malgré que dañuy safal ba mu saf pour wane ni daal ñoom pare wurunu, maanaam même bu ni buñ ci amaat dara nan dinañ ko ci amaat, mais ñoom actuellement nii daal li ñuy wane mooy que ni pare wunu pour nangu li Vladimir Poutine wax, li mu leen proposé, pare wunu pour nangu ko. Ndaxte boo déggee ci seen kàddu, Emmanuel Macron bi mu yëkkatee kàddu, nee na mi ngi rafetlu jotaay bi, aussi tamit di gën a dëggal li nu taxaw pour si muy sécurité Ukraine ak Europe, ñoom tey lañ ci gën a taxaw.
Moo ko ñoom leaderu occidentaux yi, ñoom ñëpp demoon nañu ba si Friedrich Merz, premier ministre, chancelier bu Allemagne. Donc mu nekk ndaje moo xamante ni wuute na ak ndaje woon, ndaxte cette fois-ci ba tey bokk na ci information yi. Moom, ginnaaw bi ma nuyoo seen, maa ngi lay nuyu, di nuyu Fall Kosi, leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi sama waa ji Bamba, maa lay nuyu baax a baax, sëñ Bamba. Donc moom Donald Trump dafa xam ne ni moom dina assurer Ukraine excellente protection mu jëm ci wàllu règlement, cadre règlement pacifique. Aussi tamit moom Donald Trump répondre na question journaliste yi lu jëm ci wàllu garantie sécurité bu bokk ci titre article 5 di ci sartu OTAN yi. Moom président américain dafa déclaré ni Washington amul benn ndogal boo xamante ni jël na ko ci loolu. Mais Trump nee na ñu fàttali que ni propos Vladimir Poutine moom xamle woon na ni moom du autoriser mukk Ukraine di dugg ci alliance bi di OTAN. Ba tax na loolu kon ci gàttal loolu moo mënul nekk. Neen daal amul lenn loo xamante ni ñoom américains yi lu jëm ci article 5 boobu que ni jël nañ ci ndigal, que ni dañ ci ndogal, que ni dañ si jàpp, dañ koy jàpp maanaam que ni ku laal Ukraine laal nga OTAN. Nee na ñoom loolu amul benn ndogal boo xam jël gum nañ ko si, ndaxte ku nekk xam na ni nag booy jubale waroo féete fenn. Donc nee na actuel, nee na tey jii daal li nu mën a wax ñoom waa États-Unis mooy que dinañ assurer que sécurité ak protection bu doy, bu fiable waa Ukraine. Moom la ñu xamle, moom dirigeant américain Donald Trump. Ba tey bokk na ci information yi tey ndaje bi amoon, moom président Zelensky jox na benn lettre président Trump di ko xamal que ni lettre bii nii nekkul pour yow, mais pour sa jabar la, pour sa jabar la. Ñu naan que Melania Trump. Nee na donc moom nee na lettre boobu daal Melania Trump moom la ko jox. Donc Zelensky aussi tamit nee na mi ngi remercier Melania Trump ci lettre bi nga xamante ni adressé na ko Vladimir Poutine, di ko woo pour mu protéger xale ukrainien yi nga xamante ni jële woon na leen ci front bi. Maanaam xale yooyu si mën nañ wax ni si début guerre ba, si début guerre bi, si la bi guerre bi méttee, seen parents yi ku nekk xam na ni moom telli telli bu amee kenn du tal sa doom, si la ñu ramassé xale yooyu yóbbu leen woon Russie. Boobu ba léegi nag waa Ukraine ñoo ngi wax pour ñu delloo si leen biir Ukraine. Ba tey rek bokk na si waxtaan bi mbir Zelensky bari na li mu doon insister si loolu, mooy que ni ñi nu jël yóbbu leen, xale yi nu jëloon nañ leen delloo si Ukraine. Donc moom jabaru Trump dafa bindoon leetar di xamal ni Poutine na protéger xale yooyu bu baax a baax. Ba tax na Zelensky nee na mi ngi koy gërëm si leetar boobu. Ba tax na looloo tax moom tamit mu bind benn lettre jox ko Trump pour mu jox ko jabaram. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Bass Mbaye maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi tamit sëñ Saliou Thioub ak sëñ Sène ak Fall Kosi.
Moom Zelensky dafa am benn journaliste bu ko posé question que ni est-ce que pare nga pour organiser élection biir Ukraine après bu jàmm amee, est-ce que pare nga? Président Zelensky ni ko waa bien sûr, pare nañu pour organiser élection bu nu maanaam bu fekkee am nañu accord de paix. Mais Zelensky parewul pour indi jàmm, ndaxte bu ngeen fàttali, bu ngeen seetloo si depuis que rencontre bi am entre Poutine ak Trump ba léegi, ay violence yi muy def biir Russie ak yi muy def biir Crimée, loolu dafay wane ni kii parewul maanaam pour daal jàmm-jàmm. Ndaxte le fait que ñuy waxtaan ni jàmm dana am ak du am, yow nga jóge fële naan da ngay rey benn lieutenant bu général bu Russie, aussi tamit wu jël ay bombe pour yóbbu ko pont Crimée pour toj pont bi. Ñoom daal seen mbir moom xam naa pont bi si la pont bi daal li leen sonal bokk na si que ni daal xanaa li ñu bëgg wax mooy que ni dañ koy dagg ndax bokkul si bokk, ndax Crimée bokkul si Russie, comme moom moo leen lënkale ak Russie, nan yàq pont bi. Mais boobu ba léegi ñoo ngi koy jéem mais sottiwul. Aussi tamit fan yi ba bombardé woon nañu biir benn centrale nucléaire civile si biir Russie, mais drone yi dañ ko capté, dañu capté drone yi si watu nucléaire bu civil bu Russie boobu. Muy yu bëri yoo xam ak même am na raffinerie pétrole boo xamante ni ñoom ñi bombardé woon nañ ko fan yii nii di si diggante bi. Muy wane ni daal ukrainien yi ñoom daf mel ne pare gunu pour jàmm am daal, ndaxte li ñuy teg xam nañ baax que ni Poutine du ko mas a nangu. Te occidentaux yi bu fekkee ni dañu jël seeni soldats ni dañ koy yóbbu Russie, dañ koy yóbbu Ukraine du moins, bu boobaa mën nañ wax ni guerre mondiale moom mooy juddu. Waaw, ndaxte guerre mondiale nekkul ni rek adduna bi yëpp a xeex, mais ponkal yi fu nu dajee ñoom ñëpp ku nekk di soqi bal jëm sa morom, mën nañ wax ni champ de bataille guerre mondiale la ñuy former foofu. Mën nañ wax ni sax ñoom européens yi loolu commencé nañ ko bu yàgg, ndaxte tey le fait que Meloni ni mu waxee rek nga xam ni ñi yàgg nañ di yóbbu seeni troupe yi, maanaam seen troupe yi bi mu demee Ukraine yàgg na. Ndaxte Meloni dafa ni le fait que ñu yóbbu suñuy unité biir Ukraine, c'est parce que dañu gis ci ukrainiens yi benn détermination, moo tax ñu jël suñu unité yóbbu leen biir Ukraine. Kon la loolu maanaam daal loolu rek dafa wax lépp. Tey jii bi nu paree bi tan doon def genre discours table ronde, ci la Meloni waxee loolu. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International, moom Maria Zakharova dafa xam ne ni maanaam kàcc yi nga xamante ni ñoom waa Londres ñoo ngi koy kàcc de xamle ni ñoom dañu intéressé wu ci résolution situation Ukraine, du def lenn lu dul yokk deret ji tuuri biir Ukraine. Nee nag bépp scénario boo xamante ñoom dañ ci laale, mooy lu jëm ci wàllu contingent militaire pays OTAN yi la dañ ko laale biir Ukraine, maanaam ñoom duñ ko mas a nangu. Ñoom duñu nangu maanaam daal OTAN ñëw di jox garantie sécurité waa Ukraine. Neen loolu ñoom duñ ko nangu mukk, ñoom waa Russie, ndaxte nee na loolu escalade lay indi, seen escalade boo xamante ni kenn du ko mën a contrôler, loolu lay indi. Nee na loolu duñ ko mas a nangu ñoom waa Russie, OTAN ñëw naan day fay garantie sécurité waa Ukraine, ndaxte ku nekk xam na ni présence su militaire Ukraine yu OTAN biir Ukraine moom la Russie doon bañ. Ba tax na nee na loolu ñoom li nu tegoon comme condition moom la ñuy teg pour toujours.
Donc Russie moom li mu bëggoon mooy que ni Chine ñëw nekk comme indi déployer seeni militaire, indi leen fa comme ñu nekk comme garantie sécurité bu Ukraine. Mais daal problème bi foofu la nekk, vrai problème foofu la nekk, ndaxte ñoom waa Europe li nu bëgg mooy indi seeni soldat biir Ukraine. Ndax démb rek ñoom ñoo ngi ko doon waxaat ni dañu après bu nu amee accord de paix dinañ fa indi seeni soldat, formé waat soldat yu Ukraine yi, dooleel leen. Yu bëri daal limoon nañ ko démb. Mais waa Angleterre ñoom li ñu waxoon mooy que ni dañuy signé que Ukraine accord pour ñu mën a déployer seeni soldats, indi ko biir Ukraine. Bu ko defee ñu jox leen benn terre rare boo xamante ñoom ñoo koy exploiter. Actuellement nii ñuy wax ni sax am na benn côté boo xamante ni zone minière la, Russie ma ngi fay def offensive bu doy waar. Te zone minière boobu maanaam mooy foo xamante ni daal ay ressources naturelles moo fa nekk. Déjà bi mu diggoon États-Unis que ni daf koy jox États-Unis pour États-Unis jox leen ay munitions, te mu nekkoon dëkk bu naan xam lan Shevchenko, dëkk boobu ñoom waa Russie nangu nan ko ba si zone minière boobu. Mais daal Maria Zakharova moom xamle na ni ñoom li nu tegoon comme démb moom lañ teg comme tey, du nu mas a nangu benn militaire, benn présence militaire britannique wala bu OTAN. Ba tey bokk na ci information yi bu ngeen fàttali ko première rencontre bi amoon diggante Zelensky ak Trump biir Maison Blanche, moom Trump demoon na ba di sànni xeer Zelensky, di ko wax ni yow naka nga ñëwee ba fii naan da ngay sol yére soldaar yi affaire, mu ni ko moom mu ni moom dafa nekk ci guerre ak yooyu. Moo tax benn journaliste dafa laaj, daf ko laaj ni que tey li nga sol maanaam dafa rafet affaire yooyu, lu ko waral ak yooyu. Donald Trump jël parole ni ka Maison Blanche ku fi ñëw da nga war a nekk koo xamante ni daal ku maanaam da nga war a sol lu rafet. Ku fi war a ñëw daal da nga war a sol lu rafet, mais pas ngay sol yenn colo nii. Looloo tax Zelensky ree nii, ree bi mu ree nii, looloo ko waral. Waaw, ndax première rencontre ku nekk xam na ni saa yi da nga doon sànni xeer ne ko yow respecté woon, ndaxte le fait que ngay ñëw ba fii di sol ay yére yi, mu ne ko yére, mu ne ko woon yére bi yére militaire la. Moo tax ba ka pourtant Trump moom moomul sax question bi, mais moom moo jël tontu question bi nii: fii ku fi war a ñëw, ku fi ñëw da nga war nekk, da nga war a nekk koo xamante ko extraordinaire nga war a nekk. Wala defee saay moom dóor ay réewam. Donc fi ngay jeexale mooy américain bii ngeen di gis, américain bii ngeen di gis moom moto bi mu yore moto waa Russie la. Léegi moto bi bi mu paanee dafa amoon problème mu pièce de détache, maanaam amul pièce bu mu ko changé, ndaxte sanction yaa xamante ni États-Unis tegoon na ko waa Russie, looloo taxoon mënul am benn pièce bu mu ko mën a changé. Si jamono jooju si la ko Poutine bi muy ñëw Alaska si la ko may moto bii ngeen di gis nii. Waaw, ne ko comme amuñu droit di li di maanaam amuñu droit di jënd ak jaay américains yi, américains yi du maanaam dañu arrêté woon di jënd ak jaay ak waa Russie lu jëm si wàllu pièce de détachée ak yooyu. Léegi si la ko Poutine may, si la Poutine wax Vladimir Rovis, moom yaa xamante moo yor charge diplomate bu Russie, si la ko may beneen moto moom américain bi. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Di jaajëfal gaa yi teewoon ci déglu bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ni kiy wax kiy déglu mooy mbokkam. Ba tax ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.